Tapote leen mu laal 1 million mu gaaw. Maanaam 1 million tapotage balaa dara xew. 1 million tapotage balaa dara xew. Dara, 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 ma laal 1 million tapotage, dara xewagul nag, ma doog a ñëw. Tey maanaam dama bëgg dëkk bi wàcc. Dëkk bi laa bëgg mu wàcc. Ma daaneel réew mi wala tey ma daaneel adduna bi ngeen bëgg yéen. Ma daaneel adduna bi moom ngeen bëgg. Réew mi daa war a daanu. Maa bëri doole nag. Barke Sëriñ Babacar Sy. Waaw, waaw. Kuy dugg ci man war nga koo xoolaat. Man dama naan kaay leen ñëpp ñëw. Sénégal moom, nan la koy tubaab di waxee, que son qu'on soit à dire, que ça soit on soit à dire. Adama moom, il faut accepter. Kaay leen ñëpp ñëw. Man maa ne dama leen a soxla yéen. Conférence de presse, 30 000 taxaw. Man, je suis pas n'importe qui nag, gars yi. Du ma n'importe qui ci réew mi. Gars yi, léegi ñu àgg 30 000 te commencé gu ma de. Il faut ngeen jox ma cër ci réew mi. Te xam na man lii may def dama cee doon professionnel. Neexumaa defanteel. Ah ah. Dama mën li may def. Xam fi ma koy teg ak ni ma koy waxe ak kañ laa koy wax. Maa bëri doole kay. Laala leen ma ay kër yu ruus ci suuf. Dama ne, ay kër yu ruus ci suuf. Pour live bi di, dama bëgg gis live bi muy ruus. Waaw kay. Mo nga xam ne nii bu dee ruus rek damay kontaan. Waaw, lii laa bëgg. Yéen a mën, yéen a bëgg kaa. Léegi nag, démb, maanaam démb, démb dama génn, ma révélé fa Bass Thioung, jël Aysatu. Aysatu dugg wax ay bal. Tey ñoom ñu dem neen danoo génnee son, danoo créer pour fësal. Kaay ma wax leen de. Mariage bi dafa amoon ay jafe-jafe tey. Ndax dina am wala du am, dañ koy fomm wala duñ ko fomm. Léegi nag ñoom luñ ci doon def rek, fomm nag la gënoon a jege, maanaam mariage bi dafa waroon a annuler. Mais problème bi moom mooy damay teel a wax, man maa dugg live fu rox rek naan waaw, mariage bi dafa mel ne du am, am na ku ma woote, ki ma woo du waxantu. Xam naa ci loolu mën nañoo tëgg ne non, mariage bi faaw ñu def ko, sinon Adama rek day kii. Fatou nag mi ngi salon ci li ma dégg, mais dégg guma ay photo. Léegi nag Baltasar ambianceur, ma ne ko Baltasar, monsieur Bass Thioung, monsieur le Baltasar, le meilleur katman, meilleur kat-katu des xale au Sénégal, le Baltasar international, monsieur Bass Thioung, ci moom laay jëm. Baltasar bu mag bi biir Sénégal kii la. Marie Ndiaye Fa Demba. Marie Ndiaye Fa Demba. 5 ans la génn ak Bass Thioung, 5 ans. Bass di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk. Mu daj lu ne nag ngir Bass Thioung, sonn lool. 5 ans, 5 at, Marie Ndiaye Fa Demba. Yéen ñëpp xam ngeen ci dara relation Bass ak Marie Ndiaye. Bass dund ak moom lu metti. Jaaree fa nii toroxal ko. Te la nekk ca Kaaba, bu ma ci sori woon àdduna tukki de. Ah ah. Sama mbokk faramaare nii ñoo ma woo. Ma am ku ma leen ruse, ma teg ci code daal di tëj. Nii la kaa bi demee. Dama doon defal ko lu bëri ci Marie Ndiaye Fa Demba mi ak Bass Thioung. Mais ku ne da ngaa ami mbokk nag, am sañ-sañ, am foo bokk. Mbaaco Njaay. Ma ne Mbaaco Njaay. Ba ka Bass Thioung invité ca hôtel ba di ko kat Rimini, maa ngi toog.
Mbathio Ndiaye jaar naag fu nekk Bas. Ëmbal na Mbathio Ndiaye, Mbathio yàq na ëmb bi, lu na xew na fi. La xew ca Mbathio Ndiaye ak Bass Thioung, li ma ci yor bu ma ñaan ma ci Mbathio Ndiaye ne ma day def ouverture boutique. Boo ko yàqalee tey du mën a ouverture ndax tey lay commencé ak suba. Dimbali ñu ci cas boobu noonu. Omzo Zozo borom Sweden. Kenn du fenal wax kat. Mbathio Ndiaye ko woo, Omzo woo ma, ñu waxtaan lu yàgg. Mu ne dimbali ko ngir Yàlla ak yonent bi parce que dafa am ci lu mu nekk. Ma ne ko amul problème, naa ci def code. Maanaam pour wax ji leer. Mais Amzo Zozo ba ma woowee, xam ngeen lan laa ko wax Sénégalais yi? Waa Amzo, kañ nga jubóog Mbathio Ndiaye? Mu ne ma xuloo ak juboo ñooy ànd. Ma ne ko ah, Omzo Zozo, yow yaa fi doon wax ak Mbathio Ndiaye lu ne, tey nga woo ma di ma ñaan ndax Mbathio la woo, lu xew? Mu expliqué ma ne ma xuloo ak juboo ñooy ànd, léegi waayam la, xaritam la, li fi jotoon a jaar nangam nangam, lii la ma wax ci téléphone bi. Amzo Zozo, man xam nga ne kenn du fenal Omzo ci réew mi. Yor na TikTok, yor na Twitter, yor na Snap, day génn léegi Dakar sa ndey moom boo ko fenelee. Man lépp lu may wax dama bëgg muy pertinent, moo tax may tudd ay tur. Surtout dafa am ñoo xamante si nii kenn du leen tudd parce que danoo réservé, mais ay Omzo yi mën naa leen tudd. Maa ngi ci 40 te dara xewagul. Ku moom réew mi? Ma ne ko réew mi ku ko moom? Dara xewagul de. Damay junj nii rek. Ku moom réew mi? Dama ne réew mi kan moo ko moom? Ku man defal. Maanaam affaire yi nan bàyyi nag naan dangaa kaa ci Faatu, kaa ci Bas moo tax nga am ko. Faatu Njaay tax nga am 70 000 vues, Faatu Njaay moo tax am nga 74, Faatu Njaay tax nga am 72. Mais Faatu Njaay mi nga xamante si ni moom mooy ndeyi mbilli gi, bu laay fee du am 4000 personnes. Kon nu mu taxee ma am 74 000? Liggéey la. Man Boss Day Negri def naa fi vues yu ne. Ki tax ma am live bi nii na dem live léegi ngeen xool, 3000 personnes du ko am te mi ngi ci 5 millions, kenn du ko seetaan. Man la Boss, man la Capo. Ki tax ñu naan yaa waral fii na dem live. Man la, man la, loolu ci man la ne. Man maay Adamo, man dëgg moo neex. Ku man defal. Léegi nag Gambien bi ma dugaloon Aysatu dafa yor ay preuve ci Bas yu bari, mais yu bari da koo denc. Mais dama koo jaay xelu mag ne ko non, danga may envoyé, mais man duma teg, man duma ko wane, parce que tamit dama lay jàppale rek, parce que Bas du nit ku baax, toroxal na Jaara Vaas, toroxal na ay jigéen. Mais xam nga man bu ma waxee Sénégalais yi dañ may weddi, moo tax danga ma cee war a ñamal tuuti ma xool ñu yem entre man ak yow. Duma ko dugal, duma ko partagé, maanaam dama koy téye nii rek seetaan ko. Ma bàyyi ba mu yónnee ma ko, ma katt ndeyam sama beneen téléphone bi. Bass Thioung fi muy defee appel vidéo ak soxna si di génnee koy yi naan ko nii kaw yu ambianceur bi, maa ci ñëw léegi léegi nii. Ma ne mbaa yéen ak may dégg? Baa wax jaa ngi leer. Dama ne Bass Thioung fi mu doon kattantee appel vidéo ak Aysatu, maa yore vidéo yi man Boss Day Negri. Man maa gis koyu Bass Thioung, gis kanamam, xam ne kii Bass la, te mi ngi wane ay koyam te mi ngi ciy foo. Man Adama Boss Day Negri, man maa yore vidéo yi. Selon Boss, ça va monsieur? Il faut envoyer deux lions, hein? Un, non, un univers.
Solomboss. Non, c'est un grand monsieur, lui, il vit en France. Léegi nag gars yi, xaar leen ma ñëw. Vidéo yi laay ñëw. Trois vidéo la. Trois yu Bass Thioung yu muy kattantee ci appel vidéo, trois. Ah, kii de Jaara la. Jaara Faas, kon yaa ngi seetaan. Nan déglu Jaara Faas balaa dara xew. Ma ne ko nan déglu Jaara Faas. Jaara nag, sa vocal bi dama koy teg de. Xaw ma nag loo ciy wax, ndax maa ngi live. Man moom bu ma dee live, soo ma vocalee rek dama koy teg ci saasi, parce que ci live laa nekk quoi.
Moo ngir Yàlla ak yonent bi, dama la ko ñaan ci màggalu Serigne sa Fallou bii, bul dugal benn benn vidéo awra. Xoolal ci sama njaboot ji, dañuy màgg ëllëg. Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan ngir Yàlla ak respect bi ma la jox. Dama la ko ñaan, s'il te plaît, ngir Yàlla, xoolal ci man ak ci sama doom yi, ngir Yàlla ak yonent bi.
Waaw, mais Jaara Faas, maa ngi damaa nekk nag ci live. Waaw, xam nga man tamit sama yaram mën naa tàng à tout moment, parce que man ñoom ñoo ma tooñ. Wax dëgg Yàlla, pare woon naa ci coow li ñu naan ay kaw kaw bi takka nan kook si ndas maan foo féete. Man nag maa leen di wan fu mu féete. Nii la kaa bi demee, ndax Matar Diop suma suba teel daf maa woo, ma bàyyi mu sedd, ñu bari woo ma. Waaw, loolu la quoi. À tout moment daal laa wax nag. Waaw, man ñoo may tooñ. Man xoolal, tooñu ma kenn. Barki Serigne Babacar Sy, man sama yëfu bopp laay nekk, xam nga, di ambiance samay ambiance su bopp. Waaw,